Ci loxo amateur yi lu leer nañu nañu nañu. Démb dégg nañ ne ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex dem na yóbbu médical am CNG. Ndax yéen yëg ngeen loolu ak yan leeral nga ci mën a andi?
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat bu baax ci question boobu, mais li ma bëgg a lever, comme ni ñuy wax polémique bi, grand combat wu bis boobu dafa nekkoon ci diggante ay mbër.
Waaw.
Boo xoolee diggante doomu Dangu ak Jordan, grand combat la. Soo xoolee diggante Baye Mandione, mi nga xamante ni Baye Mandione moo leen raw daanaka ñoom ñëpp ci làmb, ak Zarko, grand combat la. Nga xool diggante Lac Rose ak Amaneex, grand combat la.
Bien sûr.
Donc bi ñuy teg grand combat boobu, dañ ni ku njëkk indi sa licence, yow la ñuy jox nga tëgg, Combat bi.
nga bëre grand combat.
Yàlla def mu nekk Amaneex ak Lac Rose. Mais ñetti grand combat yu toppante la. Loolu tamit na ci nit ñi bàyyi xel bu baax. Làmb nag, ñun xëy na bi ñu ñëwaatee Sénégal yàggul, waaye xam nañ ni avant làmb coow, pendant làmb coow, après làmb coow.
Dëgg la.
Ci li ñu jot ci waxtaan bi nga xamante ni jotoon nañ ko def, mooy Amaneex pare woon na pour bëre. Même boo seetloo sax, su ma juumul, am na benn organe de presse bu bindoon veille face à face bi.
Waaw.
Que ni Amaneex dafa gaañu. Mais jour face à face bi, Amaneex daal di ñëw toog.
Ñëw, waaw, dëgg la.
Donc information yi nag mooy li may wax rek, boo defee tuuti communication li nga xam source, c'est très important. Ñu respecté tamit liggéey bu rafet bi nga xamante ni journaliste yi nga xam am nañ éthique ci seen liggéey ñu ngi koy def. Bi ñu waxee loolu tamit ñu topp ko. Loolu moo tax bu ngeen seetloo deuxième face à face bi ñu def, dañu indi médecin mu ñëw toog, parce que gëmatuñu ni war nga mën a jël ay millions et millions def ko ci ay mbër, nga toog ba 2 jours wala 3 jours ñu indi la certificat médical ne la mbër bi mënul bëri. Ñun su fekkoon amuñu 10 grands combats ci jour bi, kon suñu journée di mën naa yàqu su fekkee ne am na mbër mu ci gaañu. Mais tey jii buñ ci pertee ñaar ba ñetti combat du ci wàññi dara, parce que yeneen combat yëpp ay affiche lañ.
njarndéem la,
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag ci blessure Amaneex bi, man CNG contacté gu ma. Contacté gu ma officiellement pour wax ma ni Amaneex dugal na certificat médical.
Manager yi contacté nañ la wala?
Manager Amaneex contacté gu ma officiellement pour wax ma loolu.
Mais loolu c'est grave.
Kaa la de.
Non, loolu yéeme na de, Babacar.
Voilà.
Loo xamante ni depuis démb lañ ko wax. Man démb def naa live, mais avant may def live bi, dama woo manager u Amaneex parce que bëgguma def erreur wala ma wax ko. Mu confirmer ma ni déposé nañ certificat médical bi au niveau du CNG. Mais CNG yaakaar naa depuis démb ba léegi waroon nañu woo ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi.
Waaw, parce que loolu moo jaadu, parce que le promoteur moom moo jël xaalisam fay ko. Yaa ngi dégg, parce que su ma jumulee CNG, promoteur moo fay am licence ak Maanaam mbër ak manager.
mbër.
Kon defe naa ñett ñooñ la ñu fa reconnaître. Bu caaxaan jeexe dëgg des.
Waaw.
Kon defe naa nag mbër mi nga xam ne moom am na licence, licence bi koy may mu bëree, ñu engagé ko. Promoteur boobu li tax mu mën a engagé bañ koy jox date ba mu fay indi reliquat ak yooyu, licence moo ko ko may. Kon defe naa su problème posé woo, problème bu demee noonu. Yaa ngi dégg, si benn mbër bi mu nekk rumeur fan yëpp ñu ñaan am nag amul, am nag amul. Ba bërki démb rek wax nañ ci. Démb nga def ci live leeral ci ba manager bi confirmé na ne blessure am na. Ñu jël médical bi yóbbu ko au niveau du CNG. Defe naa ne jaadu na. Le man sax balaa may ci CNG la manager ki nga xam ne moom moo yore mbër mi di ko engagé.
Waaw.
Kooku pour man moom moo war a njëkk a woo promoteur bi, xamal ne ko kat mbër mi am na problème bi, dafa wéradi, bu ko defee parce que médical baa ngi nii, muy ay firnde yu leer. Kooku manager bi moo ko war a njëkk a def. Parce que li tax mooy moment ba nga xam ne ñu ngi toog di waxtaan, yaa ngi dégg, contrat di war a am, xaalis di war a génn, boobu maanaam seen diggante information bi daf doon gaaw di jàll.
Dëgg la.
Kon nag suñ demee ba jafe-jafe am nag ci côté bu mu amee itam, information bi dafa war a jàll. Yaa ngi dégg, man manager bi laay njëkk sax wax moom, ah dama koy ci li ma xalaat moom moo war a njëkk taxaw wax ak promoteur bi.
Dëgg la.
Avant ñu ñëw au niveau du CNG.
Avant CNG di confirmer.
Voilà, avant CNG, parce que CNG day confirmer. Moom bu déggee mbir mi, Rumeur la ci biti, moom engagé gu ko. Mais bés bu ñu ko indilee médical si taabalam tegal ko ko nag, moom bu mu boole la ak médecin mu def contre expertise am.
Waaw. Waaw, da lay booleeg médecin waaw.
Est yaa ngi dégg? Su ko defee ba mu wër ko ne lii sa affaire leer na, mu suñu nekk ah kii dafa blessé, mënatul bëre. Yaa ngi dégg? Yow ménage bi nga yóbbu loolu. CNG dëggal na ko. Su ko defee nag nga woo la promoteur, xamal na ko kat lii manta mënatul a nekk. Balaa CNG di ci waxi sax, fekk na yow nga ne ko CNG laa jóge, indi jox nañ ma, confirmé nañ ma kii mënta bëre. Mu leer nañ.
Léegi loolu, Pape Souley, bi mu amee, ndax woo ngeen ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex? Parce que moom décidé woon na ni day bëre ci diggante bi, comme démb ak tey ni coow li bare, est-ce que déggante ngeen ak moom mu nekk ci li mu nekkoon wala jóge na ci li mu waxoon ni day bëre?
Waaw, maa ngi lay remercier ci question boobu di leeral. Ama neex tey dégg naa ko téléphone, ñu waxtaan. Mu ne ma effectivement gaañu woon na, mais dem na feju. Bëggoon na def lépp pour sauver journée bi. Donc waxtaan nañ ci loolu. Mais encore une fois, comme li may wax rek, bu fekkee ni blessure am na ci man, en dehors de cadre sax làmb ak laay wax loolu. Su fekkee ni mbër yaa ngi sous contrat nga gaañu, bu fekkee un mois ci ginnaaw la, mais di nga woo sa promoteur ne ko ah man de gaañu naa.
Waaw, mu teg ay pexe.
Bien sûr.
Su boobaa ñu teg ay pexe, xool na lañ lay jàppale ci loolu. Donc mais encore une fois, ak lu ci mënti nekk, bis bi rafet na ba pare. Amuñu problème mu grand combat. Ama neex ba tey mën naa décider bëri. Bu ko bëree alhamdulilah. Su ko bëreewul tamit Zarko bàyyi ma ñoon mooy grand combat bi.
Waaw.
Te li logique sax daanaka loolu la xaw a nekk.
Bàyyi ma ñoon mbër mu mag la.
Waaw, ñi mu bëreel moom, ñi bëri ci journée bi ñëpp, ñi bàyyi ma ñoon bëreel bëriwuñu moom.
Waaw, waaw. Xanaa kay dafa nangu rek waaye bu
Waaw.
Lamine, Lamine,
ko waaw.
Waaw.
bu ñu waxee te làmb rek tax, am na mbër yoo xam ne ñu ngi bëgg a yàq làmb. Lamine, mbër yaa ngi bëgg a yàq làmb. Ndax yaakaar naa ne ama neex, yow Lamine yaa ngi nii di ma dégg, Babacar ngi nii ma dégg. Ñun am nañ ay écho yoo xam ne nii avant ñuy woor yëg nañ ne ama neex gaañu na.
Waaw.
Yéen waa staff moo gét.
Non, non, ñun ñi nga xam ne ci axlu làmb lañ nekk, ci làmb lañ nekk.
Ci làmb lañ nekk.
Ok.
Yëg nañ ne ama neex dafa gaañu.
Si. Dëgg la.
Ama neex bu fekkoon dafa gaañu benn, wër naa yërëm adversaire am bi nga xam ne mooy Lac Rose, bi nga xam ne ay moyens yëpp da ko jël def ko ci combat bi. Te ama neex moom dans un mois ci koor gi xamoon na ne dina bëri ak du bëri. Man avant ñoo woor ba ñuy def ndogu mbër di ko commencé première, jot naa écho ne ama neex du bëri, te def nañ réunion ci seen côté, ci côté. Te avant ñoo woor man jot naa benn écho boo xam ne nii gëm naa ne ama neex du bëri ak Lac Rose.
Avant ñuy woor.
Avant ñuy woor, avant ñuy woor.
Avant ñuy woor.
Si.
Loolu yàgg na.
Waaye dañ ne nañ wax dëgg te yàlla rek tax. Ama neex ay moromam yu bëri dañ fee nekk bëgg a bëree. Ama neex avant ñuy woor bu ñu waxoon ne moom mënta bëree moom, ñu andi le combat bi, Moussa Ndoye ngi fi bëgg a bëri ak Lac Rose.
Waaw.
Jën kayre.
Moussa Ndoye avant koor gi man déggante naa ak moom, mu ne ma bu ama mu ne ko am nañ combat boo xam ne yaakaar naa ne mbër ma dina désister. Bu kiyee dinaa la proposer moo gét ak Pape Souley Bathily ñu dugal la ci nga bëri ak Lac Rose. Man maa ko wax.
Mu nangu.
Te nangu woon na ko.
Pare na.
Voilà.
Ndax Moussa Ndoye bëri rek la bëgg.
Waaw.
Te Moussa Ndoye ful bi muy drainer, yaakaar naa ne tey
Déggoo li ma la wax xanaa, déggoo li ma la wax xanaa.
Ah non, du ngeen taxaw. Waaw oui.
Moussa Ndoye bëree ko rek ko taxoon a jóg. Lac Rose nekk na ndaanaan boo xam ne nii ci làmb. Ku gis photom yii rëcc barki dé moo jaay xamal ne Lac Rose préparé na.
Ak vidéo.
Waaye dañ ne fii làmb toll mooy ama neex promoteur bi ñëw jël xaalis làmbam investir ko ci làmb. Mbër mi mën a toog bañ làmb des 3 fan mu ne mënatuma bëre. Kooku CNG bi nan lay def diggante mbër mi ak promoteur bi?
Waaw, mais ma faram dégg naa bu baax li nga wax tamit, dagguma la ah. Faram wax na lu am solo tamit. Mais mooy li ma la rek ci diggante situation ama neex ba nekk situation bu xaw a complexe tuuti.
Compliqué, oui.
Parce que mooy li ma la yéen dégg ngeen ni yóbbu nañ certificat médical CNG, man dégguma ko.
Médical. Waaw, waaw. C'est pas normal.
Ah man waaw, man moom loolu
Loolu moom c'est pas normal.
Waaw, am na ñoo xamante ni ba ci ama neex en personnellement
mooy sama jafe-jafe man personnellement. Man loolu mooy sama jafe-jafe.
Loolu moom c'est pas normal.
journée bi jaral na ma lu nekk pour ma sauver ko.
Waaw.
Xam nga, mais encore une fois nañ leen xaar rek comme li des bëreetul.
Mais Pape Souley, Pape Souley, ama neex tey jii bu fekkee ne daa dem Bañ a bëri ci journée bi pertement am la.
Pape Souley kay est-ce que
Ama Neex li mu toog dafa yàgg.
Non Fadam
Te Lac Rose li mu toog dafa yàgg.
Bare bañ a
Man ba ñu mën a Ama Neex dafa gaañu.
Waaw, dama bëgg nga comparer blessure ak bañ a bëre tamit.
Man bañu lu ma Waaw, non, xam nga man loo bëgg.
Parce que yaakaaruma ne Ama Neex dina jël avance su jàmbur ñëw ba heure bi.
Babacar, man ba ñu ma ne Ama Neex gaañu na.
Mais problème mooy, Babacar, est-ce que blessure war nañ ko nëbbu ba?
War nañ ko nëbb ba fii.
Loolu ànduma ci Lamine.
Waaw.
Man kay loolu mësuma ci ànd.
Waaw, parce que boo xool li naqari camp adversaire bi mooy lan moo tax teelu moom teelu la wax bañ jël seen Waaw.
Blessé. Waaw. Waaw, non, xam nga li Fadam wax dafa garaaw. Fadam ne na avant koor ga la yëg am ay écho que ni kii dafa blessé.
Waaw. Même man.
Man salle bi Ama Neex di entraîné.
Yow mi noonu. Waaw.
Sama côté kër la nekk. Déglu baax li ma lay wax. Avant ñiy woor.
Waaw.
Dem naa ci salle ba, ci biir koor gi dem naa ci salle ba. Te man jot naa ay écho yoo xam ne nii Ama Neex dafa gaañu.
Saal ban la ci def sport?
De
Merci, fañ ko fekkoon.
Waaw.
Def sport la salle bi nekk.
Xam nga fekk nañ ko juste avant.
Fekk nañ ko fa. Pour bi ñu jël
Déggoo li ma la wax, jot naa, man ci làmb laa nekk, jot naa ay écho ci Tëngéej, ay mbër yu nekk Tëngéej, ñu xamal ne ma Ama Neex blessé na, mais mën na fee wér balaa diggante bi. Ama Neex bi mu demee ba xam ne moom wératu, mënut a wér, sauver làmb ji du Ama Neex ne man damaa gaañu damay sauver ji làmb, ndax Ama Neex professionnel la. Na teel a libéré promoteur bi, teel a libéré staff technique bi nga xam ne nii ñoo tëgg làmb ji, ñu seeti beneen adversaire jox ko Lac Rose.
Waaw, loolu moom moo jaadu.
Loolu mooy yoon.
Moo jaadu, waaw.
Léegi nag man li may laaj CNG, lan mooy seen étape boo xam ne la ñuy taxawee ci làmb? Mbër moo toogati ba làmb des 3 fan nga ne mënatumaa bëri.
Loolu dinañ Loolu dinañ ci ñëw, loolu mooy solution yi, lan yan pexe la ñu war a teg.
Loolu lan la ci CNG di wax?
Mais tamit am na yeneen beneen écho boo xamante ni dégg nañ ko, Pape Souley, que ni Ama Neex moom sax dem bëggoon na bëri ak blessure bi, mais problème mu xaalis tax na ci tax mu dellu ginnaaw ci li mu waxoon day bëri. Yooyu tamit war nga ci mën a andi ay leeral, parce que dégg naa daf doon laaj xaalis, xaalis boobu sax dafa waroon a dugg ci reliquat, loolu ngeen bañal ko.
Maa ngi lay remercier waat ci question bi. Ma bëgg a leeral, ah, Ama Neex dafa bokk ci ñun. Fu ñu nekkee Amérique, fu mu taxaw, Ama Neex ngay gis ci wetam.
Dëgg la, loolu am na.
Donc diggante bu mel noonu, bu ñu ko amee, nekkatul problème mu xaalis, raw na xaalis, parce que xaalis nekkul, mënul nekk problème suñu diggante ak moom, mënul nekk problème suñu diggante ak moom. Donc loolu rek laa bëggoon repréciser encore une fois. Alhamdulilah rabbil alamin. Je pense que boo dégloo yeneen mbër yëpp wala seen ay manager, problème yooyu duñ ko am. Mën nga am nag tension de trésorerie a little bit des fois, mais problème boobu duñ ko am fondamentalement. Ay nit moom, bu ngeen di ànd, da ngeen di fexe ngeen di ànd ci dëgg.
Dëgg la.
Donc li ngay wax ak li ngay jëf ak li ngay xalaat di méngoo. Def naa ne loolu moo ci am solo. Ah, bis bi, comme ni ñu koy waxee, fête de la jeunesse la.